Ñëpp di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di ñaanal jàmm ñëpp, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Tey jii ñu ngi waxtaanee ci accident yi nga xamante ni saa su ne rek muy indi ay tiis, naqar ci njaboot yi, waaye ay jéye ci wàllu dégâts. Nees mën a def daal ba gën di ko wàññi lool lool saa su ne, soppar ñi doxalin ci tali bi, waaye te xool feneen fi nga xamante ni fa la manqué manqué yi amee, ñu fexe caa def dara ci wàllu saafara. Ak ñun ci jokko bi, monsieur Valdiodio Ndiaye, directeur du transport terrestre. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa auditeurs.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci li nga xamante ni moom nga nu may ci jot gi ngir waxtaan wi. Dañ ànd ci kanam tuuti ak Jim Momar Mané, moom gendarme bu retraité la. Ci wàllu waxtaan wi du ñàkk jokkoo bi diggante Seydou Nourou ak Mbaxane Gomis Antou, moom it wala syndicaliste beneen ci wàllu transport, ngir rek dolli ñu ci waxtaan wi. Monsieur Ndiaye, en tant que directeur transport terrestre, kilifa ci wàllu tali, est-ce que mënees na wax ni ci xayma bu ñu ci sukkandikoo statistiques yi, accident yi dafa wàññeeku Sénégal wala dafa yokku?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Balaa may tàmbali, ñu ngi gën a dellu dëkk sama kër di nuyu encore auditeurs yi bu baax. Di masawu njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo wàññeeku ci accident yu métti yu am barki démb. Donc accident yi, lu ñu si seetlu ñun, du nombre bi ñu gën a ëppal solo. Lu ñu ëppal solo surtout mooy gravité yi ak bakkan yi ciy rot. Donc saafara yi ci ëpp, dañuy xool ne accident bi, même lu mu tuuti tuuti tuuti, lu ci gënoon mooy ñu fexe ba mu nekk accident mineur, parce que accident moom mënta ñàkk tant que oto yoo ngi daw, circulation di am, accident mënta ñàkk. Waaye lu ci ëpp solo mooy accident yi wàññi gravité yi ba nga xamante ne bakkan yi rot dina gën a mënta ñàkk, mais gën a néew. Donc accident yi, suñ koy compilé, accident yi wàññeekuwul. Gravité yi nag moom la ñu yaakaar ne moom la ñu war a xeex ba mu wàññeeku. Ci loolu la ñu nekk.
Loraange yi muy àndal.
Waaw.
Lan mooy généralement cause principale yi wala boog bi ci gën a fës? Am na ñu ne daal xëy na facteur humain bi, nit ñi daal ñoo ci seen wàllu doxalin la ñu war a jubanti.
Waaw El Hadj Assane, xam nga lu ñëpp seetlu, soo ko xoolee ak techniciens yi, lu ñuy wax benn lay nekk. Parce que mbiru accident, suñ koy seet, borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo màcc si accident, ñoom dañu ne accident daal ñetti mbir daal moo ci ëpp lu nga xamante ne moom la ñuy gis lu koy mën a andi. Muy tali bi baaxul wala jubul wala am na ay dëng-dëng ba nga xamante ne nit ki suy dawal du xam bu baax lu muy gis, du leer trop, ñu tuddee ko lisibilité. Wala moom lu muy gis du ko comprendre, ñu tuddee ko visibilité. Loolu ci tali bi la jëm. Beneen bi ci des, ñu ne oto yi ñoo baaxul, oto yi mën na andi ay accident yu bëri, ay jéeyo yu bëri. Bu ci des, ñu ne nag nit kuy dawal oto bi la. Parce que oto bi lu mu mënta mel, nu mu mënta am sikk-sikk, borom oto bi moo ko moom, moom moo koy dawal, moom moo koy conditionné. Mais accident yi lu ci ëpp effectivement, bu ñu ko xoolee ci ba 90 à 92% ci kuy dawal oto bi la. Wax fa dëgg Yàlla, suñu xoolee ne tali yi am na jéego yu bëri yu ñu ci def. Yëpp baaxul, yëpp yembul, yëpp mënul baaxandoo, yëpp mënul yembandoo, mais am na jéego yu bëri ci def. Ma jël si exemple yu ndaw rek ci at yi passé, ñëpp xam nañ diggante Dakar ak Mbour, tali bi nu mu dëngee woon ba nga xamante ne da ngay daw di jàdd ba finalement gi ñëpp a wàcc tali bi, gis nga nu mu jubee. Mais bu ñu ko jubalee aussi, li ñu seetu mooy que ne oto yi jubal bu ñu ci gis ñoom, pour ñoom yokk vitesse la. Ba soo ko xoolee, accident yi bëri woon na côté boobu ndax nit ñi dañoo yokk vitesse. Donc comportement humain bi daal, moom la ñu xam ne moom moo ëpp luy andi ay jéye ci accident bi. Te loolu ñëpp d'accord ba 90 à 92%.
Léegi monsieur le directeur, ci warum saafara gi, c'est vrai que kenn mënut a fajandoo lépp, mais buñ doon procéder par élimination benn ak benn, d'abord nañ lijjanti mbiri nit ñi, nañ fexe ba comportement yi, wax dëgg Yàlla, dellu fi war ci tali bi, ba koo xamante ne yaa ngi teg sa oto ci tali bi, nga xam ni kat naam, wax dëgg Yàlla, am na lu ma yoon may, waaye am na lu ma tere. Xam nga loolu mooy problème bi Sénégal, lu ñu fi tere rek nga gis ñu ko def, et puis da lay yéem sax, da lay yéem.
Wax nga dëgg El Hadj Assane, gis nga action yi ëpp ci état bi mooy fu ñu toll ne action sur le comportement humain. Ci nit ki. Xam nga yow yaa ko wax sànq, Sénégal ñu ñëpp dañu tàmm wax il faut ñu defaraat jikko yi. Yow sax loolu sax, yow sax mu defee naa slogan defaraat jikko yi. Xam nga tey El Hadj Assane, gis nga examen permis de conduire, amul lu ko gën a métti. Gis nga El Hadj Assane, nit ñi suñuy passé permis de conduire, suñ lay nuyu sax, seen loxo ci gannaaw lay nekk sëgg. Comportement bi rafet lool. Suñu génnee ba jël seen permis de conduire, da ngay defee ne ñii est-ce que jaar nañ passé ci examen. Loolu nag bu ñu ko jubalee ci benn catégorie usager, ñu naan lii la, déedéet, ñëpp la. Ñëpp la.
Oui.
Gis nga accident yi, du ma wax rek bu barki démb, parce que barki démb mi tiis na lool ba nga xamante ne soo ci waxee jubale ko foofu rek, mën nga heurter xëy na njaboot ñu fi jóge. Mais d'une manière générale, comportement nit ñi, El Hadj Assane, moom la code de la route bu bees bi jógal.
Dëgg.
Code de la route bees bi daal, su ma ko mënee tënk ci olof.
Maanaam du rek ci transport ñi nga xam ne ñoom ñooy daw di wut xaalis ci tali bi.
Mais du ñoom rek, statistique waxul loolu.
Particulier yi tamit dañuy jalgati jalgati yu doy waar ci tali bi.
Mais Alaaji Assane, moo tax ñun techniciens yi ministère, suñu déggee ñu naan auto transporteur, dañu naan leen ñun de waxuñu loolu, yéen a ko wax. Dañu ne ku am permis di dawal. Parce que auto transporteur kese mën na def accident moom kese.
Dëgg la.
Ku mu defal accident particulier defal accident. Wala particulier ñoomu nen, wala transport ñoomu nen. Donc ñun conducteur la ñuy wax d'une manière Usager bi.
Ok, usager bi.
Code de la route bu bees bi nag fa la jëm. Nu mu ko tënkee daal te moo mën ko tënk, xëy na temps bi du bëri. Code de la route bu bees daal lu mu tënk mooy lenn: yow mi yor sa oto di dawal, soo bëggee nekk suñu biir di dawal, da ngay sarto ak ñun lu ñu sarto di dawal. Su dee lu ñu teg sart yu seet di dawal ak ñun, mënoo ko ànd ak ñun, yow dañ lay génne tali bi teg na nee. Nu ñu koy génne tali bi teg ko nee mooy àndal la loo nga xamante ne dañ la koy tegal xañ sa kanam. Accident du baale. Da ngay juum léegi am accident léegi, rey nit léegi mbaa yàq sa oto léegi. Code de la route bu bees lu ma andi di permis à point, da ngay juum léegi, ñu dal sa kaw léegi. Nangu say dawlukaay léegi ba nga xamante ne dañ naan la yow jubalal nga ànd ak ñun, jubalaloo ñu nangu sa matuwaay dawal ba dootoo dawal. Maanaam lu daal lañ mën tënkee loi bu jëm, loi bu bees bu ñu génne ci code de la route bi.
Ñu xaw a càmbar tuuti permis à point pour nit ñi ñenn ñuy déglu. Naka lay demee? Day doon xayma goo xamante ni ci wàllu poñ dañ koy rocci rocci ba nga faf ñàkk permis ba wala.
Waaw, noonu la ko ministère des transports bu tëddalee. Xam nga permis à point, El Hadj Assane, wax ji ñëpp ñu koy ragal mooy ñi nga xamante ne jubaluñu. Ndax lu nga xamante dañu ko fay teg, ñu ne lii daal dañu koy teg, ñëpp a ko bokk nag. Waaye ku def naka sa dul noonu daal, yow la ñuy dal sa kaw. Ku deful naka sa dul noonu, yow sa yoon nekkul ci lii parce que intéressé wu la. Maanaam code permis à point bi dañuy waxtaan ba jubóo nag, parce que nag du ñëw rek ne da ngay forcer nañu ne nangam point la, déedéet. Ministre des infrastructures wax na ko, monsieur Mansour Faye, dafa ne dañuy teg acteurs yëpp ñu waxtaan ci délai wu 2 ba 3 at ñu waxtaan. Waxtaan ba nga xamante ne dinañu xool yan sanction la ñuy jël ak yan infraction la ñuy jël. Ak infraction bu nekk soo ko jëlee, yan sanction lañ lay daan, ñaata yoon lañ la koy daan, ba nga xamante ne dinañu xayma ne léegi maanaam daal mën nañu commencé ne nañ jël nangama point. Ñu jox ko conducteur bi, usager bi. Suñ ko ne jox nañ leen maanaam nangama point, ñëpp d'accord ne lii la ñuy joxe. Ñun nag léegi nag yan infraction la ñuy xool. Soo defee excès de vitesse, nangam point lañ lay jëlal. Ñëpp d'accord ci. Ñu ne soo amulee visite technique, nangam point lañ lay jëlal, ñëpp d'accord ci. Ñu ne la sooy dawal fekk yaa ngi ànd ak sa tàngoo ki sago, ndax yaa xam da nga jël stupéfiant wala da nga jël alcool, nangam point lañ lay jëlal. Soo defee surcharge, nangam point lañ lay jëlal. Soo defee surnombre, nangam point la, ba ñëpp d'accord ci. Benn boo ci def nag, ñu ne la ruus nangu benn wala nangamu point. Di ko jël, di ko jël, di ko jël ba say point jeex, mooy lu ma wax sànq.
Nga ñàkk
Say point si jeexee, société bi dañu naan yow kat dañu ne woon bul def lii, comme yaa ngi koy def nag ba say kayit jeex, yow amatoo droit dawal, dama nga toog fee nga génn suñu biir, ndax yow rekkatu nit nga, def ko accident nga.
Génn bi de façon définitive la wala mën ngaa ñëwaat?
Déedéet, génn bi de génn provisoire la. Lu ñu ci jublu mooy, xam nga code de la route bi wees bi, lu ñu ci jublu mooy yar la, yar, jéem a defar jikko yi. Jéem ko defaraat mooy yar la ñuy yar. Yar bi mooy lenn, commencé wul sax ci sanction bi, dafa commencé d'abord ci formation bi. Lu bees mooy léegi dañu ne balaa ngaa am permis, faw nga jaar auto école.
Très bien.
Léegi ñu ne auto école tamit du ñu leen bàyyi ngeen def lu leen neex, yéen aussi dañ leen di saytuwaat. Xool formation bi ci biir, lu ngeen jàngalee lan la.
Oui.
Alaaj Assane, yemuñu foofu sax, dañu ne même inspecteur du permis bi nga xamante ne moo lay passer permis, moom ci boppam dinañ ko saytu, xool xam-xamam fu mu toll.
Ndax xam-xamam d'abord.
Ndax xam-xamam d'abord baax na ba pare.
Ensuite, malheureusement, le sujet récurrent bu ñëwaat rek, sujet njub gi tamit, sellal gi, parce que aussi c'est malheureux de le dire comme ça à chaque fois, par respect ak kilifa yi, ndax du ñëpp yemunu, mais am na ci ñu ñoom dañuy loo leen jox rek ñu bokkal ñu nangu jàllale la. Xam nga ñoom tam ñoo responsable ci bakkan yi rot plus tard.
Waaw, El Hadj Assane, xam nga man.
Nga def ci ñun ñëpp xam nañ nu muy demee auto école yi, après jox ma nangam, moom laay jox waa ji pour jàll gi, et cetera. Bu dee tali bi, joxel nangam jàll, et cetera. Finalement joxe googu moom il faut ñu dakkal ko aussi.
Waaw.
Ndax loo fi mën a defar it ca dindi woo fi njubadi googu it doo du defaru.
Waaw, léegi El Hadj Assane, changement bu gën a fës encore ba nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey te maanaam léegi mu sotti ci kàttanu Yàlla. Mooy que léegi sooy passé examen, en tout cas partie théorique bi nga xamante ne moom la njëkk a segg. Boobu ministre bi jox na instruction ba nga xamante ne dañuy wut ce qu'on appelle appareil audiovisuel. Soo ñëwee di passé examen, dootoo jàkkaarloo ko wala jooju, dootoo jàkkaarloo kenn. Yow la ak sa machine. Yow ak machine bi yaay toog, ñu laaj la ay question ci langue yu bëri yoo xam ne dinañ ci waxtaan ba définir ko. Nga tontu sa bopp. Donc yow yaay paasal sa bopp, yaay dàq sa bopp, yaay admis sa bopp. Mais nag ma xamal ne loolu si dëkk yu am yëpp teewul accident yu métti yaa ngi fay am ndax comportement ya. Donc pour ci dëkk ñun suñu biir, nee naa la dañuy commencé xool auto école bi, Xool inspecteur du permis bi, xool formation bi, xool examen bi. Loolu ñun suñu wàll si loolu la ñu jóg ba nga xamante ne audio appareil audiovisuel bi su amee examen amatul contact physique avec l'examinateur. Donc ñu ngi am réforme de la formation bi nga xamante ne Sénégal daf ko sarto ak UEMOA ci directive numéro 15 bi. Mooy que ne il faut ñu réformer système de formation délivrance du permis de conduire. Mais Alaaji Assane, lu ci ëpp solo, xëy na naam loolu pàcc la, mais lu ci ëpp solo mooy ku génn. Su ma la joxee te exemple, El Hadj Assane, ku am permis ba pare ngay tukki. Encore ma bàttali ku accident ba ma taxul may wax. Ndax ñun accident su amee, ñun nit bokkuñ ci émotion du wala leneen, déedéet. Dañuy toog saytu ko, xool ko. Lu ñu naan analyse des accidents la ñuy def, analyse détaillée des accidents. Accident su amee, ñun du ñu commencé accident boo amee léegi de, barki démb la ñu commencé waaje ndax demoon na hôpital, ndax nelaw na démb, lépp la ñuy jéem a xool ba xam lu ko andi. Mais tey koo nga xamante ne dafa jël otoom di tukki, Alaaji Assane, génn këram jaar ci station ba, am lu mu jël dugal ci kees bu mu jël def ci otoom. Kooku defe naa du permis de conduire la ñuy waxati fu ñu toll nii. Kooku comportement la ñuy wax.
Dëgg la, doxalin la.
Voilà, ak leneen ak leneen ak leneen. Donc comportement yi daal, ñun su la ñu yaakaar ne suñu si jógee bu baax, ba nga xamante ne dinañ teg devant le conducteur ay charte yu leer yi nga xamante ne lépp lu mu def dal koom tàng-tàng bi. Su boobaa yaakaar nañ ne dina am benn changement boobu.
Te loolu comportement yi aussi, contrôle yi dinañ ci jàppale daal. Contrôle yi day tax nit ki aptitude am bu lay romb di dem ak a ñëw, boo tegee ay matuwaay ci yoon wi, dinañ xam ndax kii war nañ ko bàyyi mu continuer am déet. Parce que am na ñu lay romb ci yenn xeetu rombin yi, da ngay xam ne kii bu ko alkaati ba mu dem wala gendarme bi, musiba gu mu defee rek ci waa ji ko bala.
Waaw, xam nga ci biir réforme yi am na sax créé nañ, état bi autorisé na, créé nañu lu ñu tuddee Agence nationale de la sécurité routière. Agence bees boobu moom mooy saytu lépp lu nga xamante ne finalement mooy dem ci accident yeeg sécurité routière. Agence boobu mi ngi commencé déployer wu ndànk-ndànk. Mais ñoom si seen programme dinañ dem ba nga xamante ne contrôle sanction sax mooy am faf. Am na foo xamante ne policier du fa nekk, keneen du fa nekk, lu dul ay machine doo nga fay nekk. Di nëbb machine yi nag, ñu tuddee ko nag ay radar. Nëbb ko, dañu koy nëbb ba nga xamante ne du man wala keneen mooy xam fu mu nekk, da ko takk daal ci zone yi nga xamante ne moo ëpp accident.
Très bien.
Ba nga xamante ne soo fa yegsee excès de vitesse, su boobaa dina la mën a photo te yow doo ko yëg. Dina la gis te doo ko yëg. Te day nekk preuve bi nga xamante ne mënatoo ko weddi.
Très bien.
Donc loolu yëpp fa la ñu jëm, ndax soo xoolee sunu permis yu bees yi, mooy permis numérisé yi. Donc am na ci biir partie bi nga xamante ne prévoir nañu yëpp numéro téléphone yi. Soo xoolee suñu plaque yi nga xamante ne la pratiquement pour l'instant c'est infalsifiable. Ba nga xamante ne soo jëlee plaque jàmbur, suñu la photo nga xam ne plaque bi baaxul. Te suñu photo plaque bu baax bi, dañu xam kan mooy borom. Xool permis bi, envoyé la say jëbbal ne la yow kat yaa romb jour nangam, heure nangam, nangam nga doon daw. Soo weddee ñuy génne photo tegal la.
Très bien, jërëjëf monsieur le directeur, macha Allah, ñu ngi lay gërëm, Ndiaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf ci leeral yooyu yëpp. Valdiodio Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, mooy directeur des transports terrestres. Ñu daal di dalal Jim Momar Mané. Sëñ Mané, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, Alaaji Assane.
Bisimilah ci waxtaan beeg li nga am ne contribution ci wàllu accident yi. D'abord fexe nañ ko wala bokk fourneau bi jéem nañ ko booyale nu ne yow ban pàcc nga gis?
Waaw, man comme ni nga mujj wax rek, xam nga fourneau bi moom bu téyee tàkk fu nekk nga koy uppee. Man li may wax mooy, Alaaji Assane, boo fekkee ku ñuy dóor muy jooy, doo ñëw ci kiy jooy ne ko noppil. Da ngay dem ci kiy dóor, nga téye la muy dóor, ne ko bàyyil dóor yi ba pare, doog a ñëw ci kiy jooy ne ko noppil. Mais boo njëkkee ci kiy jooy ne ko noppil, kiy dóor di dóor, noppi du gaaw a am. Alaaji Assane, accident keroog bi, 9 bakkan yu dem du caaxaan. Loolu dañ ko war a jàngat, xoolaat ko. Maa ngi dégg lu sa benn slogan booy wax naan xel du doy. Dëgg la, xel du doy. Alaaji Assane, noo mën a jógee Dakar ba àgg Kaolack, benn montage gendarme mbaa policier doo taseeg moom? Kooku nit ki bu amul xel, mën naa def jéye boo xam ne mën naa indi 9 nit ñu fay faatu, 9 bakkan yu dem. Loolu war nañ koo càmbat di ko xoolal. Man cautionné wu ma gendarme buy def tracasserie mbaa policier buy def tracasserie. Mais dama ne mas naa ko wax bi ñu commencé ne benn gendarme monté ti benn policier bu monté ti, ma ne aha, loolu est-ce que dina indi jàmm? Am na ñu muy dimbale nag gaa, ndax mesure boo gis rek am na ñu ci am intérêt. Mais am na ñu ci amul intérêt. 9 nit ñi faatu tey, yaakaar naa ne amuñu ci intérêt. Te boo demee xool oto bi, oto yi def accident bi, boo leen xoolee xam ne duñ oto yu màgget. Nga xool taliba bees tàq, ñu ne ndax da doon taw wala tawul, ñu ne ndax dafa lëndëmoon, lëndëmul. Kon kan moo waral accident yi? Nit ña. Nit ña doon dawal ñoo ko waral.
Dëgg la.
Te amul lenn loo xam ne mooy solution. Maa ngi déglu directeur. Li mu indi ci solution yëpp sanction la. Kan mooy sanctionné? Fu kenn newut, mu fa nit di sanctionné. Kenn taxawu fa, kenn nekku fa. Même bu fekkee ne mesure yooyu ñi nga xam ne ñi ngi koy waaj a jël, ay radar yi ñuy teg. Mesure radar yi ñëwagul. Mais nañ tegagum ay gendarme, ay policier ci kaw tali bi. Policier bu def lu jaaduwul wala gendarme bu def lu jaaduwul, ñu sanctionné la.
Ouais.
Te nit ñi ñu bërki démb croisement Malicounda, am na oto boo xam ne dafa dawal sans lumière, ñëw yenu benn Jakarta bu yeboon benn jigéen. Sax fu mu jógee sans lumière, kenn xamul fan la. Mën naa am Kaolack ba fii la jógee sans lumière. Bu kenn newul ci tali bi, ban risque lay am?
Dëgg la, dëgg la.
Mais aussi et surtout, Alaaji Assane, damay wax ne du problème mu accident rek moo war a tax gendarme ne ci tali bi. Gendarme ne ci tali bi, c'est dissuasif. Parce que malfaiteur bu jógee fële def ay armes ci oto wala def milliards yooyu ñu waxoon ne jàpp nañ ko bërki démb. Mais ñu ko jàpp, dañoo taxaw ci tali bi jàpp nit ki.
Dëgg la.
Yàmbaa yi ñu fi jàpp, dañoo taxaw ci tali bi jàpp nit ki, tooguñ ci bureau yi jàpp leen. Armes yi ñu fi jàpp, dañoo taxaw ci tali bi jàpp nit ñi. Bu ñu wax ne, bu ñu foog ne taxaw ci tali bi, gendarme bu taxaw ci tali mbaa policier bu taxaw ci tali pour accident rek moo tax.
Ouais.
Non, bu ñu ko defee def erreur. Erreur lay indi.
Mais ñoom it il faut que ñu départir de lenn ci liñ leen di sikkee ñoom it takk der yi léeg-léeg li nga xam ne ni baaxul ci seen doxalin, ñu daal di tàggoo ak moom na mu gën a gaawee. S'il le faut sax moom ay genre brigade d'inspection wala nangam ak lu nduroog moom, parce que corps boo gis aussi tamit da ngay nag def póotum biir mi balaa ñu laa sang nag.
Nangu naa ko. Man duma ko bañ. Nangu naa ko.
Non, xam nga daf ni fàng ci réew mi, ku ne xam nga ni am na ñuy jox takk der pour jàll et cetera. Duñ ci bëgg a xuus, mais bu fekkee dañoo noppi rek pour faj góom bi, dañuy wax lépp mbaa ñu ba lépp rek.
Waaw, na xam nga naa la nangu naa. Man nangu naa. Ku def loo xam ne lii jar na sanctionné. Ñu am ay service de contrôle, nañ def service de contrôle di sanctionné. Te service de contrôle yooyu, man xaw ma la nekk police parce que du ma policier.
Non, je veux dire, xam nga général Fall bi mu ñëwee waxoon na fi lu mel noonu et cetera, mais il faut que ñoom it ñu jublu ci na mu gën a gaawee.
Gendarme la, mais service de
On ne veut pas dire bu ñu ne tali bi rek ñu xalaat ne syndicaliste, transporteur et cetera. Ñoom nañu gaaw nu mu gën a gaawee, police, gendarmerie et cetera, daal di def seen póotam biir, daal di tàggoog jikko yi nga xam ne day gàkkal seen der ñoom it.
Wallaay ñi ngi ci.
Ah.
Wallaay ñi ngi ci. Gendarmerie de ñi ngi ci, parce que gendarmerie am na ay contrôle yoo xam ne ñoo xam ne ci ay auto civil la ñuy dugg.
Ok.
Te ay gendarme la ñuy doon.
Ok.
Di ko xool pour xam nga.
Oui.
Bu ma la waxee loolu nga xam ne xam naa ci lu bëri, te gendarme yi may déglu xam nañ loolu. Donc changement yu bëri amoon na.
Ok.
Mais El Hadj Assane, gis nga problème ak et puis y a plus grave encore li ma la ciy dollil. El Hadj Assane, accident yi am day porter préjudice les assurances. Neuf personnes yooyu, bu fekkee benn assurance la, kenn ku ne nga war ko indemniser 20 millions. Mais assurance yooyu aussi bu yàggee dañuy daanu. Bu ko defee nit ñi dootu nekk en sécurité. Ñi nga xam ne dee nañ bàyyi seen njaboot, ñu war leen a fay, dootu nekk en sécurité.
Dëgg la. Ok, malheureusement.
Ñaareel accident yi nga xam ne waa CEDEAO ñoo koy def. Carte brune par exemple. Imaginez, toujours ma wax ko, suñu dëkk, suñu mbokki dëkk yooyu, Mali, Guinée, Mauritanie, Gambie, ñi ñu wër. Ñi ngi def ay accident. Maa ngi lay wax na wax naa ci keroog ne am na koo xam ne 11 ans 11 ans ngi fi, 11 ans ngi nii.
Voilà, ñu daanele foofu rapidement, oui.
Ay Maliens ñoo ko rey. Trois dem naa carte brune laaj leen, ñu ne wax nañ leen, ñu ne duñ fay. Ku mujj ki am 11 ans fayuñu ko. Carte brune fayu ko parce que auto malien moo ko rey. Luñ leen lu malien yi mujj proposé ne un tiers lañ mën a fay. Li ngeen proposé, un tiers lañ ci mën a fay. Mais état bi na jóg ci loolu aussi.
Il faut ñu xoolaat texte yi ci wàllu
Mënoo nekk fii ci Sénégal. Nit dëkk dëkk feneen ñëw rey sa nit. Nga toog 11 ans fayuñu ko, alors que yow boo demee ci dëkk boobu, boo laalee xar ñu ne la da ngay taxaw ba assurance garantie ne da lay fayal, ñu doog laa bàyyi.
Ba ñu lijjanti ko. Dëgg la, c'est pas normal.
Loolu aussi mënul nekk.
Jërëjëf Jim Momar Mané, ñu ngi lay gërëm bu baax ci bokk nga bokk ci waxtaan wi, di gërëm également monsieur Valdiodio Ndiaye, waaye it di dalal maître Ndeye Fatou Touré, mu ngi ci jokko bi. Maître, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Naka liggéey bi?
Di rafetlu lool say kàddu ak sa émission.
Alhamdulilah.
Quelques rares fois yi may am occasion mooy léeg-léeg bu may dem di liggéey di ko déglu.
Jërëjëf.
Léegi tout à l'heure le directeur des transports routiers, defe naa moom nga dalaloon.
Et je pense que El Hadj Assane, bu dee fii en agglomération urbaine, xam nga Dakar mënuñ ko ñàkk bañ a wax. Ak ci centre ville yi. Parce que fa la concentration doomi aadama yi nekk.
Dëgg la.
Te accident yi bare na. Mais boo déggee code de la route, boo déggee toute la réglementation, ñëpp ko war a, maanaam képp ku tegu ci tali bi rek, képp ku tegu ci sur la route rek, war nga mën a bénéficier formation, xam lan mooy code de la route, xam le minimum de règles. Or je pense que transport routier dañu xaw a côté boobu, c'est extraordinaire, El Hadj Assane. Yow ak man, kenn mënul avancer ci même sur l'autoroute. Mënuloo dawal droit dans vos bottes, comme ni ñuy waxee, dawal bu jub, respecté, mënuloo sax avancer ndax moto yi. Je ne comprends pas, c'est extraordinaire. C'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo yore en charge secteur bi, naka la ñu mën a bàyyee léegi foisonnement moto yi sans que ñu am un minimum de formation? Et j'ai l'habitude, de manière pédagogique, suñ ma sonalee ndeysaan ba mënuma avancer, wala ñu def des actions très risquées, couper la, doubler la rek, couper la de par la droite et par la gauche, ma ralentir, ne leen maa bi yow fi mu nekk da nga nekk ci code de la route, est-ce que da nga nekk ci tali bi te xamoo àq tali bi? Nga ne ah mère baal ma. C'est-à-dire c'est extraordinaire le fait que ñu bàyyi anarchie bi ci nga xam ne mooy les motocycles, waaw, motocycles, te ñu ngi def ay dégâts, ñu ngi fël nit ñi, te ñoom ku leen laal aussi maara day taali, accident yu grave tous les jours sur l'autoroute. Bu loolu weesoo rek, gis nga li gën a extraordinaire mooy le tracé des routes. C'est-à-dire mënuloo daw ci autoroute dem ba dépasser Colobane, ñëw ba jub ci pompier. Et je salue vraiment mobilisation depuis Anna Sémou Faye, tous les directeurs de la police nationale yi fi succédé wu. Maa ngi leen di saluer, mais dañu sonn, seen travail dafa multiplié wu par X à cause du manque de tracé des routes. C'est-à-dire à partir de Colobane, waroon nga mën a tracer route bi ba nga xam ne ku jël droite war a jàdd Malick Sy, droite ngay jëm ba yegg.
Nga jëm fa.
Mu nekk benn ligne, et cetera.
Mais maître, dafay fekk ñun tam ñu yokk yar gi de.
Waaw, mais
Xam nga autoroute bii nga tudd sànq, booy dem ci zone de péage yi, gis nga nit ñi kenn du respecté benn tracé wala ligne.
Waaw, mais nañu
Anarchie boobu am noonu ak ñàkk yar gi, xam nga tamit nit ñi neexu noo defaral de.
Mais nañu baliser rek. Nañu baliser, nañu teg règle bi. Balaa ngay teg daan bi, tegal, leeralal règle bi ci bopp nit ñi. Pour man foofu lay waxee daal. Éducation bi et formation bi. Léegi parce que dafay dimbale sax police ak gendarmerie, daf leen di dimbale. Yow tegal règle bi ba mu leer, ngay xamal ko ñëpp nag. Mooy li ma j'insiste beaucoup, loolu tax ma intervenir sur le fait que moto, borom moto yi xamuñu dara dara dara, essayé wuñu xam sax lan mooy code de la route.
Dëgg la.
Et pourtant ils sont sur les routes.
Moom que et puis sax dañ lay def dépassement à droite, à gauche, par devant, par derrière, doo xam.
Et il faut que tous les acteurs, que nul n'en ignore, comme on dit. Il faut que acteurs yëpp un minimum de formation. Du càggan da nga xañ xale yi, par exemple amuñu liggéey, seen jàng bënnul, ñu ngi ñëpp jënd moto, tout le monde est livreur. Mais quand même tu le nga tegal leen ay règles. Et là vraiment je m'adresse au directeur des transports routiers, hein, et aux autres autorités. Vraiment le ministre et tout, nañu teg ay règles yoo xam ne dañ naan leen nii la, nii la. Yaa ngi yore moto, da nga war a immatriculer, da nga war a nekk aux normes, war na nga toog même bu dee pendant 2 mois, ñu teg la fenn di la defal ay formation boo xam ne même elle est gratuite. Ça, c'est une obligation aussi de l'État.
Ne serait-ce que pour leur propre sécurité.
Et la nôtre aussi. Gis naa ci ay accidents yu grave, ñu fauché ay femmes yoo xam ne maara day taali, ñu nekk dans une situation comateuse. Et c'est dramatique. Donc léegi kenn mënatul dawal Dakar ndax moto yi. Maintenant nag, jalonnement bi au niveau des routes, je pense que c'est indispensable. On ne peut pas laisser les gens quand même nga daw fii ba Kaolack te amuloo kii, loolu moom.
Ñoom déjà ak ñi newoon ci tali bi kese, nit ñaa ngi def la neex. Bu fa kenn newul mu gën a yéesati moom.
La présence des gendarmes, elle est dissuasive, ça on le sait. On le sait, elle est dissuasive. Ba pare aussi, il est temps quand même, avec xam nga croissance démographique bi ak croissance du trafic, mais il est temps que ñu wut ay jumtukaay yoo xam ne, comme ni mu ko waxee, boo taxawee fii Tëngéej sax, booy dem Tëngéej, loo fa def dañ la koy signaler.
Ñu photo le radar
Il faut qu'il y ait des appareils comme ça se fait en Europe. Da ngay dem Europe, dem dëkk boo xam ne doo gis policier. Mais booy enfreindre, boo yokkee 1 kilomètre rek ci liñ la tegal, panneau yi ñu la tegal rek, gis policier mu arrêté.
La. Lii lépp nag li koy accompagner mooy benn dose de citoyenneté et de civisme. Bëggal sa bopp jàmm, bëggal sa bopp jàmm ki nga seqal tali bi.
Mais man ci côté tali bi, El Hadj Assane, ignorance bi ma ci gis dafa ëpp.
Dëgg la.
Nit ki dina la, yow xam nga ko, da nga koy dund. Nit dina la tooñ sax, nga nekk yow ndeysaan di jaar ci doo de dépasser ligne continue, nit ñëw jaar la droite, jaar la gauche ba pare. Bon, waaw, la yenn yi.
Léeg-léeg sax bu teg ca kàddu gu ñagas.
Waaw, et puis dañu def ay sketch lépp le ministère des Transports routiers na jël ñoom. Du ma def benn publicité, mais ñoom saa neex na ñoom saa neex, vous avez d'excellents acteurs.
Dëgg la, dëgg la, loolu lépp bokk na ci njàngale mi, formation yi.
Par exemple combat Balla Gaye et cetera. Bon, 15 minutes. C'est éminemment.
C'est important.
Voilà. Donc Waaw, donc daal maa ngi lay.
c'est très éducatif, merci beaucoup. Mais jërëjëf, jërëjëfati maître.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Touré, jërëjëf.
Dama taxaw nii, dama taxaw gaare.
Waaw.
Fay sama kii pour mën a.
Mais loolu tam lu am solo la, ndax xam nga nit ñi tam dañoo tàmm Sénégal léegi di message, xam nga gis kuy dawal, utiliser téléphone ak message. Ca nag Vigilance baax na ci dawal de ah.
taxaw gaare nii. Waaw, effectivement, pour mën a.
Loolu njàngale mu rëy nga def foofu, droite wax jàllaat.
Vraiment que je voulais porter à l'attention des autorités.
Macha Allah.
Autorités. Ministre de l'Intérieur, bu ma déggee, yaakaar naa ne bu ma déggul tam nañ ko jottali. Ñu ngi ñoom seen coono li ci ëpp mooy ma absence de signalisation bi. Claire, parce que signalisation horizontale bi dafa am solo. Et verticale bi. Su nit ñi dëgëree bopp, nga teg ay balises carrément, teg ay affaire, teg seen kii yooyu ñuy
kenn du ko mën a jógee ak sa oto.
Exactement.
Jërëjëf maître, jërëjëf maître Ndeye Fatou Touré, ñu koy gërëm bu baax ci contribution bi, am na solo lool, macha Allah. Moom it ba tey ci wàllu defaraat toogaay yi ci tali bi rek, ñoom borom deux roues yi, ñoom Ablaye Diop, xam naa ni gars yi moom vraiment leen ci boole ay casque rek. Ni ñu ko waxee, jamono metti na, ku ne yaa ngi bëgg a yëngu, waaye lépp ñu teg ko ci yoon ak yoonal moom bu amee rek ku ne day noppalu daal. Mu ngoog mbokk yi, ñu gërëm ñëpp ñu ne àndaloon ci waxtaan wi, ubbi tuuti antenne bi ak it ñi bëgg a ñëw, Ablaye, ak seen xalaat, ndax xel du doy te it lépp rek ngir defar la, ngir wàññi accident yi nga xamante ni accident damay àndal ci tiis, ci naqar, bu weesoo paatu gi, laago yi muy ba ak ñàkk mën a yëngatoo gi ci borom kër yenn yi, dootoo mën a dem la nga daa indil njaboot gi et cetera. Vraiment toutes ces conséquences là, ku ko xalaat, boo dee chauffeur di nga xam ne àq baaxul, boo dee alkaati wala gendarme bu ko def ci tali bi di nga xam ne àq baaxul, boo dee directeur de nangam nangam sa bureau, yow it toog rek sa clim, di nga xam ni àq boobee booñ ca la ci joxee sa wàll bu keroogee responsabilité, di nga xam ni responsabilité duy caaxaan. 9h08. Ay jërëjëfati ci réalisation bi, am na solo, moytu tali bi ni ko Thione Ballago waxee. Ba tey ci wàllu accident yi, lu ko mën a wàññi dina ci bokk. Am na ci mbokk mu ma signalé moom it wàllu sàngara si. Moom dafa gis ne état moo war a tere njaayum sàngara si ci station yi ñuy wutee carburant, ndax am na ñenn ci dawalkat ñoo xam ne foofu la ñuy dem di mandi, xaw ma nooy mandee, bëgg a yeb ay nit, ay boroomi kër, ay responsable, wala nga tox say yàmbaak yooyu yëpp. C'est à mettre sur la table, teg ko ci waxtaan yi, di contrôler gars yi. Waaw, am nañu bu laajee sax ay alcotest la, xaw ma lu mën a doon. Am na ci ñoo xam da nga leen di xool sax, jarul ngay alcotest moom. Waaw, ñooñu da ngay naan rek gaareel tali oto bi fële ba suba. 88 628 14 14 RFM, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Malick.
Alaaji Assane Gueye.
Aca bisimilah ka.
Maa ngi lay baalu ak.
Waaw, baal naa la, nga baal ma.
Ñu baalu ñëpp ak baal naa la, baalu groupe Futurs Médias ñëpp ak.
Jërëjëf, jërëjëf ka.
Assane, yow li nga wax yëpp dëgg la.
Déedéet Alaaji, da nga yëpp xarit yooyu mooy lan?
Ah non, li nga wax yëpp dëgg la.
Yow lan nga xalaat, yow lan nga ci gis tali bi?
Li ma gis sama bopp. Ñu mel na Ablaye Diop. Dañuy yor seen moto de. Di mbokk sa oto, boo wàccee ñoom ñu sànni la ko boolee saaga.
Est-ce que.
Beneen bi. Chaque jour nga gis oto, nga romb autoroute bi. Ba jàpp asmaan bi. Di ay nit ñu xam ne ñu man ni ñoo koy dawal. Te ba Tambacounda wala ba Kaolack wala ba Daara Jolof. Dañuy romb force l'ordre bi. Beneen bi.
Oui.
Affaire permis yi. Fi nga toog ngay toog. Te sa xaalis am permis. Fekk yow doo jàng benn oto. Dégg nga.
Très bien.
Loolu beneen Assane. Affaire bi problème comportement la.
Oui, am na ci
Te aussi ak ñàkk a jàng, Assane. Parce que Assane, man jóge naa fii may dem Berem. Dem bo Charles de Gaulle. Jël foofu dem foofu benn jet privé. Benn nit laa gis si xajal fi may jëlee wol bi si pour dem Berem. Benn jigéen moom mooy contrôler lépp, Assane. Ndax ñun problème comportement ak ñàkk a yar ak ñàkk jàng mooy suñu problème, Assane.
Loolu bari na di ci problème. Jërëjëf Malick.
Waaw, di Ñaan nag. Vraiment li ngay def, da ngay def émission bu am solo.
Alhamdulilah.
Vraiment Yàlla Yàlla taxaw. Yàlla Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla def sa réew mi jàmm.
Amiin, surtout.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Jërëjëf.
Journaliste yi yëpp. Yàlla jox leen mooy yu dëgër.
Amiin yaa rabbi.
Leen Yàlla jàppale.
Jërëjëf Alaaji, ñu bokk lépp ka. Jërëjëf, jërëjëf. Accident yeeg lu koy wàññi la ñuy waxtaanee ci RFM. Mbokk yi, ma dénk mbokk yenn yi rek ne permis, souvent ni dinaan naa dem lijjante ko fi ak nangam, mais permis pour sa propre sécurité la d'abord. Waaw, ku lay jaay permis, bu dee am na, ndax man gis fekkee wu ma fu ñu koy jaayee, waaye bu dee am na, sag dee la lay jaay, ndax permis daf lay may nga mun a sécuriser sa bopp d'abord, après sécuriser ñi nga seqal tali bi, parce que oto nag malaaka la, ni ko coon waxee. 88 628 14 14.
Allo.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam, Alaaji Assane.
Waaw, monsieur le ministre.
Serigne Mbacke Ndiaye, na nga def?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj, rapidement, ñaari proposition yi nga wax noonu. Maanaam sangara bi ñuy jaay ci station yi. Waxuma sax accident yi. Dafa ko jëlale. Waaye boo fa taxawee guddi li nga ay xale yu tuuti di làqatu di ñëw di ko jënd, loolu jar na état bi jël ci responsabilité bi.
Dëgg la, dëgg la.
Li ji Mor Mané wax aussi ci montage yi ci àll bi, dëgg la. Mënoo déparé Tamba ba ngay egg si Dakar.
Doo dajeeg lenn.
Benn Ku yor yàmbaak ku yor leneen ak leneen.
Doom dara looy tiit, loolu koy amul fenn.
Doo gis kenn ku la. Donc jot na état bi woo syndicat transporteur yi, parce que ñoom it dañ ci am responsable, waxtaan ci ay ñoom, jël ay mesures. Mais surtout li taxoon may woote, nga baal ma koy laaj. Démb ci waxtu wi, benn nit dafa woote ci Fulaadu ni bu ngeen gaawul musiba dina am diggante eaux et forêt yi ak baykat yi.
Baykat yi foofu.
Wax nañ ci démb man ak yow fii ci rajo bi. Ma génn jël sama téléphone woo gouverneur Kolda, maa ngi koy remercier bu baax. Mu ni ma loolu de yaa ma ko yëgal, jaaxal na ma nu mu mën a amee, kenn signalé wu ko. Waa ji fu mu dëkk, ma jox ko turam. Ñu woo ko téléphone. Waa ji moom mu mujj woo naan ma déedéet, man damaa juum, li ma doon wax daaw la woon, amul ren.
Ok, kon moom da doon artu rek, da mu ndurub alerte boo xam ne xëy na tiital ñëpp.
Tiital na ñëpp, ñëpp jaaxle. Agent eaux et forêt jóg, police jóg, sous préfet jóg, préfet jóg. Ñëpp di wër ah lan moo xew, lan moo xew.
Oui.
Anti fa dara xewul, moom ci boppam moo ma woowaat. Ni ma daaw dañ maa tegoon ay amende, moo tax may alerte. Xam nga loolu vraiment.
Doy na waar.
Dafa garaaw ci am réew.
Oui, c'est pas bien.
Télé rajo ku dem ba di ci wax, da nga war a wax loo nga xam ne luy baax la. Wax loo nga xam également da nga Vraiment loolu.
Dëgg la. Ñu gërëm kilifa yëpp aussi ci vérification bi, jóg gi tamit, ndax waaw, ñoom ñëpp bi nga leen jokkoo ak ñoom jóg nañu. Ca loolu lañ leen di doyee. Ñu ngi leen di gërëm mboolem kilifa yooyu yëpp tamit.
Voilà, très bien.
Di la sant bu baax yow tamit, Ndiaye.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci, c'est important vraiment. Ni ñu koy waxee rek, réew moom dañ koy ànd defar rek wala ñu ànd di ko jeexandoor. Waaw, te kenn ñaanul Yàlla loolu. Waaw, fii àddina toll moom, defe naa ni ku yokkul defaroo, defoo li gën, ndax des na tuuti ceeb bi sax ñu di ñàkkal fayda. Léegi betti xew yi, betti ca àll ba dina xew wi de. Waaw, yàlla nañu Yàlla gën a jàppale rek, mais àddina moom bu dee neexatit du lool. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Sëñ Diaw, ma ne yow de dama ne ceeb rek nga dugg.
Waaw, mais non, xam nga da nga laal sama point. Mooy transport.
Transport bi, waaw.
Transport moom boo ko laal.
Ay ca booy Diaw, kon yow loo ñuy dolli? Ay ca bismillah.
Waaw, nuyu naa la ba pare, di nuyu sa technicien.
Jërëjëf.
Waaye di jaajëfal de passage monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Déglu naa ko démb. Mu loolu lii mooy sa avantage lii, Assane, boo gisee nit ñi di la sant di la gërëm ak di sant rajo bi, lii rek moom moo tax.
Dëgg la, alhamdulilah.
Lii la rek.
Alhamdulilah.
Waaye du nuyu de passage le DTR, le directeur de transport routier, déglu naa ko léegi. May rectifier en même temps sama mon ami mooy El Hadji Malick. Ne ko képp ku toog fa nga toog, boo yoree milliard joxe ko pour am permis, bu ñu la indilee permis, c'est un faux permis. Léegi pour nga am permis, la présence physique, elle est obligatoire. Képp ku nu laaj xaalis, même nga yëkkati milliard joxe ko ne pour ñu wutal la permis, nga toog sa kër, boo fa toogee permis fekk la fa, parce que on te donne un faux permis. Pour xeexoon faux permis moo taxoon gars yi def benn réforme pour changer, pour indi talon yu bees yi avec la présence physique. Ñaareel bi mooy El Hadj Assane.
Faux permis yi, est-ce que alkaati yi am nañu mëninu détecter ko?
Mais évidemment, actuellement les faux permis. Avant c'était la amoon permis yu njëkkee, El Hadj Assane. Léegi ils ont mis fin la léegi kenn dawalatul ko. C'est interdit. Léegi permis yu bees yi lan autorisé.
Numérisé.
Te permis yu bees yi munoo ko am tant que les permis biométriques là yu ñu autorisé. Munoo ko am te demuloo fa. Parce que il faut sa empreinte
Il faut que say empreinte ak yëpp waaye.
Yëpp lañ koy jël, yooyu léegi lañ autorisé.
Très bien.
Léegi ce qui veut dire que képp ku daan dawal les anciens mu doon faux permis. Ñi ko amoon ñëpp doon ko dawale, léegi pour l'instant mënatuñ ko, mënatu ci dawalati. Bi ñu defee réforme bi. Loolu nag bu ci état bi boolee ak askan bi, bu ñu boolee bu ñuy wut permis, comportement bi ñuy am, yar beeg teggin bi ñuy am, lucidité bi ñuy am, ak ñàkk usage de téléphone bi ñu yore, buñ ko yoree, buñ ko demee ba am permis bi doxalee ko noonu bu ñuy dawal. Alaaji Assane, accident yi du mën a doon am, mais dana wàññeeku.
Dina wàññeeku incha Allah. Jërëjëf.
Waaye xam nga li am barki démb dafa métti.
Oui, métti na moom.
Oto bu daw ba dem fekki moroomu oto ne ko teel rey nit ya, kooku li mu doon daw dafa bëri.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Te loolu sama mbokku chauffeur yi am nañ ci part de raison, xeex nañ point de contrôle yi. Ban wàññi ko ba léegi mën nga daw lu mat 20 kilomètres, 30 kilomètres, du am benn point de contrôle. Diggante boo fa waroon daw 100 kilomètres à l'heure wala 115, mën nga fa daw 150, 160. Boo ci boolee koor gi nga xamante Alaaji Assane Gueye da ngay sonn, boo yeewoo xëdd doo nelaw nelaw yu doy. Nelaw da lay yomb.
Dëgg la, jërëjëf Boy Diaw, merci beaucoup, merci.
Jërëjëf.
Merci. Ñu daal di jëkkati jotaay gi wala boog Ablaye, dernier auditeur xam naa. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku?
Oumar Sow la.
Oumar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ginnaaw lu sant Yàlla, julli si na di rafetlu liggéey bi. Gis nga Alaaji Assane, quoi qu'on se dise, actuellement état bi fi nekk nii ñu ngi def effort yu rëy. Puis ma déggal Boy Diaw lu mu wax léegi nii daal actuellement, gis nga permis léegi. Da ngay dem ut daw sa groupe de sanguine d'abord pour nga am ko. Groupe de sanguine, il faut d'abord nga am yow ban groupe nga bokk d'abord. Vraiment réforme bu ñuy def ni laa la wax. Ñun nag, ñun citoyen, ñun sénégalais ñoo war a jàppale vraiment autorité yi fa nekk pour réforme, ñun yëpp ñu jàpp ci affaire bi dem kaw laa la wax.
Dëgg la.
Puis il faut réew mi, il faut ñu teg ko ci yoon. Actuellement nii le ministre des infrastructures, xaw ma ko de, dama koy dégg ci télé yi rek, gis ko ci télé yi. Mais actuellement mu ngi def liggéey bu am solo laa la wax ci transport routier.
Dëgg la.
Ñëpp ci jàpp nag, journaliste bi, transporteur bi, usager bi. Man ma ne la Alaaji Assane, jóge naa Tamba di ñëw Dakar. Xoolal kii bus yi mag yi laa la kii télé la teg ci kanam laa la wax. Ab xale boo xam ne amul sax 35 ans laa la ma commencé wax, xam nga lan la ma wax. Man bi ma commencé dawal boobu ba léegi la laa busuma di benn kii may ma sama afia. Xam nga lan laa def? Damaa woo brigade gendarmerie fële bu Koungheul. Gis nga xale bi ñu àggee foofu noonu laa la waa ji jàpp nañ ko laa la, xamul sax lan moo tax ñu jàpp ko la, expliqué ko ak gars yi dugg si oto bi laaj gendarmerie laaj laa la wax fële Koungheul zone de passage. Vraiment les gendarmes ñu nekk si routier yi ñu monté par guddi.
Merci Omar.
Assane, affaire bi ñun yëpp si waa jàpp laa la, mais état bi mu ngi def lu mu ci mën laa la wax.
Jërëjëf, jërëjëf Omar, jërëjëf. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp mbokk yi ñu doon waxtaanee tali bi rek ak lu ci mën a daal di yokk lii di jàmm ji, wàññi ci jéey ak tiis yi muy jur. Di gërëm ñëpp ñu àndaloon nag, monsieur le directeur des transports terrestres, monsieur Ndiaye Valdiodio, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci fànn yëpp nag, ci disponibilité geek lépp. Jaare ci moom gërëm waa ministère des transports yëpp, seen ministre Mansour Faye, sëñ Mansour moom nag sama xarit la woon bien avant nag, at yooyu Ablaye kenn xamul woon sax na nekk ministre 2006 xaw ma, waaye gisatuma ko fenn léegi. Di gërëm nag Cheikh Oumar Gueye également, waaw, moom moo jiite agence bi yore wàllu sécurité routière, nit ku baax. Ci gàttal, tous les services des transports, waa sapeur pompier, police, gendarmerie, waaye it waa syndicat des transports également. Ñu dindi rek li ci xaw a dëng, ndax ku ne xam nga nag lu jaadu lu jaaduwul. Waaw, nga nekk syndicaliste ak nga nekk alkaati wala nga nekk ministère, ku ne xam nga ci wàllu doxalin li jaadoog li jaaduwul. Ku ne sam xel mun na la atte. Nañ dindi li jaaduwul, moytul njaboot yi tiis yeeg naqar yeeg dëj yi, waaye laago yi muy jur ci tali bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.